Donc occasion bi ñu profité ci rek pour nga wax ñu ONAS fan la toll, parce que nit ñaa ngi wax fan la toll daal, nga wax ñu si tuuti ñu xam.
Waaw, xam nga nag Yàlla moom dañ koy sant rek, ndax Guinguinéo projet yim am, macha Allah, Yàlla lañ ci sant bu baax, di ci sant nag état du Sénégal, ndax ONAS ba mu ñëwee Guinguinéo di def étude ak léegi presque mat na 3 ans. Di def étude bi ba pare, ñëw nañu léegi étude bi pare na, def nañ appel d'offre, am na ku ko gañ ba Yàlla dogal ñu ñëw installé. Bi ñu installé, commencé nañ seen liggéey. Dafa am nag liggéey nag day am toujours problème ci biir, ndax temps yële dañoo commencé fii, dañ ñoom fii la ñuy njëkkee, ndax nee nañ fii maire bi jigéen la, préfet bi jigéen la, kon ci ñun la ñuy njëkkee. Loolu di avantage. Bi ñu commencé liggéey bi, am ci loo xam ne wax dëgg Yàlla bokkuloon ci enveloppe bi. Ñu ne nag loolu ñoom it balaa ñoo mën a continuer, il faut que ONAS signé ko ba pare. Mais ONAS signé na ko ba pare, ñëw nañ fi bërki démb, démarré waat nañ seen liggéey. Kër yi nga xam ne laaloon nañ ko sax te war leen a indemniser, madame Diallo oo na ma bërki démb ne ma fan yi dinañ ñëw indil leen chèque yi pour indemniser leen. Kon foog naa ne liggéey boobu moom vraiment mu ngi ci, ñu ngi ci kawam. Jean Noël bi nga xam ne moo yor liggéey bi, bërki démb oo na ma ne ma dama bëggoon a ñëw Guinguinéo sax, ndax dañoo bëgg a ñëw waxaat ci dem kii bi, commencement liggéey bi, démarrage bi, mais bëggoon naa la fa fekk. Mais heureusement, malheureusement sax xanaa laa war a wax, booba maa ngi Dakar, gisantewuma ak moom, mais wax nañ téléphone, liggéey bi démarré na te lépp li nga xam ne moo ci war, incha Allah ñoom dinañ ko def na mu waree ak nañu ko bëggee. Yépp pare na. Kooku moom vraiment madame Diallo sax xam naa ne fan yi dina fi ñëw. Am na beneen équipe bu ma madame Diallo ne dinañ ñëw, mooy équipe bi communication bi. Boobu sax foog naa ne bu ñëwee dinañ ci jël ay xale yoo xam ne ñoom ñoo leen di defal communication bi ci koñ yi pour affaire bi gën a leer ci boppi nit ñi. Loolu madame Diallo wax na ma ko, nee na ma xale yooyu dañ leen di jël, dañ leen di fay, ñoom ñoo ñuy defal communication bi. Comme yegg seeguñ nag, mënaguma cee sori, mais en tout cas xam naa ni ONAS moom ñu ngi ci koom, te incha Allah rabbi liggéey bi niñ ko waxee woon, dans 14 mois dinañ ko pare. Liggéey nag yombul. Ba ca toppit mooy vraiment rafetlu nañ ko daal. Waaw, projet ONAS bi itam dama leen fàttee wax ne projet bu mag la, projet boo xam ne foog naa ne ba Guinguinéo di Guinguinéo ba tey, wax dëgg Yàlla, projet bu em noonu mosu fi am, ndax projet bu jegee 2 milliards, projet bu mag la. Loolu ñu di ko rafetlu, di ko gërëme état du Sénégal, ndax ñoom wax dëgg Yàlla ñoom ñoo ñu taxawu ba projet boobu mun a yegg si Guinguinéo. Ñoom ci seen bopp nga xam ne dëkk bi vraiment soxla nañ vidange, auto vidange, ñoom nee nañ danañ ñu wàcceel bu bees tàq, jox ñu ko pour fi nga xam ne ONAS yeggagu fa, ñoom ñu mën a am oto boo xam ne dina fa vider, dina def vidange bi. Loolu yi tamit rafetlu nañ ko bu baax. En tout cas ONAS daal amuñu luñ ci wax su dul ñaan Yàlla liggéey bi Yàlla àggali ko ci jàmm te ñun ñëpp ñu fekkee ko. Foog naa ne loolu bu yeggee dina doon njëriñu askanu Guinguinéo gépp. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Waaw, jërëjëf. Xanaa rek di la dolli, di la gën a gërëmaat du doy rek, parce que OFT bi yombul, parce que comme ni ñu koy chaque fois rek, heure bu ñu ko soxlaa mu disponible, mu ñëw, mu ubbil ñu ay buntam, te duñ ko tàgg, duñ ko avertir. Buñ dañuy ñëw këram fekk ko fa mu recevoir ñu, wala ñëw ci bureau mu recevoir ñu, maanaam yombul daal. Lii aussi il faut nit ñi xam ne lii lañ soxla ci maire, maire bu jage askan bi, tellement que askan bu ko bëggee gis da koy gis, amul këram amul gardien, maire bi amul gardien, heure bu ko bëgg soxlaa gis ko. Loolu aussi dafa baax témoignage ñi def ko ci moom. Man moom dama koy baal àq ndax solo naa ko, ndax à tout moment bu ñu nii ma fëgg këram, bu ne maa ngi nii ma wàcc ñëwal, du wàcc sax. Bu dee bureau bi aussi même chose, mais lépp rek aussi en tout cas di wax daal Yàlla na Yàlla fay et yàgg fi loolu te wér. Jërëjëf madame.
Rek Yàlla fay la.
Jërëjëf.
Ndax li nga def yow itam pour askan wi, wax dëgg Yàlla, bu gisoo ci sa bopp, njëriñu askan wi nga ci gis. Kon loolu dañ lay ñaanal Yàlla defal la fan bu gudd, yokk la ba nga yëg ko, Ba nga xam ne vraiment ni nga bën a bugg dina gën a yokk ba Yàlla defal la fi sax nga am fi télévision. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def.
Amiin, jërëjëf.
Waaw.